Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu discours Ousmane Sonko. Dafa am ay pic yoo xamante ni bii lancé na ko Bougane, parce que moom wax jooju. Ñu déglu ko te ñëw, je vous en prie.
Nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions, te mbir yaa ngi continuer di dugg. Ngàcce gaalaama Pastef. Dama ne kuy tibb tànk way wala ngay marquage culotte rek, defal ñu gis. Loolu mooy nit. Nit bu dee danga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee 3 fan nga woote Dakar Arena. Bu levee 500 millions, xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs, ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp. Dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi. Dinañu def les réformes fiscales qu'il faut, parce que am réew, xam ngeen lu ko yor réew? L'impôt moo yor réew. Dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. La ngay dem lebi ji ci biti, l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler, parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu. Kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut. L'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay, waaye ñëpp daje fay ko. Loolu mooy l'impôt gu baax. Ndax pare ngeen ci loolu?
Jërëjëf mbokk yi, damay wax ni damay delluwaat ci Khadim Bamba Diagne. Dafa wax wax bu am solo. Wax boobu dama koy faral di bëgg di fàttaliku fu ma toll. Daf ne Ousmane Sonko moo dàq politique ñii, day politique ak ñoom comme ay xale yu ndaw. Mais da ngay gis ci sorti ay Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du def dara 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 loo xamante ni bii calculé wut li muy def. Lépp lu muy def, c'est calculé. Sénégal gi yépp dañu àndandoo wax ni Ousmane Sonko bu mu tontu Bougane. Man mii ma bokk ci ñi nga xam ni loolu mooy li ma gis, loolu mooy li ma wax. Dama ne Sonko soxlawut sax muy tudd Bougane, soxlawu ko. Tey Ousmane Sonko ñëw tudd turu Bougane, waaye Bougane la waxal ba Sénégal gi yépp xam ni Bougane la waxal. Bougane tey am na mbégte ci li ko Ousmane Sonko tudd, am na kontante ci li ko Ousmane Sonko wax ba ñépp xam ni moom la waxal. Mais lan moo tax Ousmane Sonko wax ak Bougane? Loolu mooy yëf yi. Lan moo tax Ousmane Sonko wax ba ñépp xam ni Bougane lay wax? Xam nga Bougane da doon cëppi cëppi, mais Ousmane Sonko soxlawu ko woon. Muy cëppi cëppi, Ousmane Sonko musu ko soxla, mais fii da koo soxla, moo tax mu tudd ko. Defe naa ni ñépp seetaan nañ Barthélémy Dias démb mu génn wax. Démb bi mu génnee wax, dafa wax waxinu man maay leaderu coalition bi, man maa ko jiite. Dafa bëggoon a créer benn dualité entre moom mi nga xam ne mooy tête de liste ak Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy tête de liste. Loolu la bëggoon a créer. Moo tax démb mu waxee sax ni mu waxee, attaqué, dafa génn pour attaquer, dal ci kaw pour wane ni moom la ak ñii. Ousmane Sonko daf ko wan ne ko: Barth, nawloowuma la.
Sa 11e personne bi ngeen tabb ci seen liste bi, moom la tudd. 11e personne muy Bougane, 11e moom la Ousmane Sonko tudd off tête de liste bi. 11e personne ba la tudd. Loolu boo seetee dafa karawaase, dafa duma Barthélemy te laalu ko. Maanaam Barthélemy la Ousmane Sonko karawaase, mais laalu Barth, tudd ko. Maanaam Bougane la ko duma. Loolu dafa nekk loo xamante ni lu extraordinaire la. Tey jii su Bougane bokkutoon ci liste boobu, Ousmane Sonko du ko tudd. Mais Bougane mi ngi ci liste boobu, Barthélemy mi ngi bëgg a génne benn dualité pour wane ni moom la ak Sonko. Sonko wan ko ne ko xeeb naa la, maanaam xeeb naa la, daal dee tudd ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Bougane Gueye Dany. Maanaam tudd ko, mais daf ko def allusion ba ñëpp xam te mënoon a répondre kële. Loolu stratégie politique bu extraordinaire la Ousmane Sonko def. Mais nag di dellu encore di wax ni tey bi may seetaan Ousmane Sonko, dama ko xool yërëm ko. Ma toogaat ba ci yàgg yërëmuma ko. Ma toogaat ñee ko, dama ko yee yërëm ba ci yàgg yërëmatuma ko, ma ñee ko. Ñaar yooyu moo ma dal ci seetaan bi ma ko seetaan. Parce que Ousmane Sonko dafa toog, ma xool ko, xool jeunesse bi, xool ndaw ñi, xool espoir bi nga xamante ni moom lañ porté jëmale ko ci jëmm ji. Ma xool ko, yërëm ko, ma ne lii vraiment mbir la moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ma natt ko ci sama bopp, bu fekkonte ni bi nit ñi yaakaaree nañ ma nii, man fan laa war a ne. Ousmane Sonko jóg wax, ma déglu ko. Bi ma ko dégloo, ma ñee ko. Parce que lenn rek mooy li am solo. Am réew kenn mënta def lépp, waaye ci jamono ji nga fay ne, fexeel ba teg réew mi ci yoonu jub. Loolu rek, changer esprit yi. Te Ousmane Sonko soppi na réew mi laataan muy jot réew mi. Am na ñu bari, dama mës a déglu benn booy mu ne dafa rus a sàcc ndax Ousmane Sonko. Mu ne rus naa jël lu moomul moom, ndax Ousmane munta ànd ak Ousmane Sonko di jël lu moomul. Mu ne rus na lool parce que kii waru koo gën a gore. Mu leer ma ne ma ndaw ñi connecté nañ ba pare quoi, maanaam defaru nañ ba pare, defaru nañ ba pare. Ndaw ñi defaru nañ ba pare. Lan moo leen defar? Mooy déglu nañ nit ki, dégg nañ ko, jaral na leen ñu yëkkati seen dërëm di ci def, te xam nañ ni nit la koo xamante ni ni ñoom la mel. Te ndaw ñi nangu nañ ni kii waru leen a gën a gore, kii ni mu mel war nañ koo mel, maanaam modèle la bu ñu jàkkaarloo, ñu fas yéene koo roy ngir mel ni moom ci njub. Mu def lu am solo, yëkkati ndaw li nga xamante ni bii tey mooy ndawal ASER, teg ko ngir teerloo ñi nga xamante ni bi seen làmmiñ yu rëy yi taxaw di ko critiquer, mu tagg ko ci kanamu mbooloo mi pour ubloo seen làmmiñ. Parce que bërki démb, bu leen fàtte ni Ousmane Sonko li mu leen waxoon lu leer la, nee woon na El Malick su jëloon lu toll ak 200 000 dootul bokk ci gouvernement bi. Bi mu ko tegee ci pénc mi wax, ñépp yëg nañ ni ndaw li ndaw lu set la. Kon il faut faire très attention ci ñi nga xam ne ñooy manipuler.
Gëm naa ni faalewu leen kenn ku leen manipuler, parce que ay nit ngeen yoo xamante ni ñu xam li ngeen bëgg ngeen te xam fi ngeen jëm. Mbokk yi ak xarit yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu Borom taxawal sunu réew, sàmm réew mi, di ñaan sunu Borom dëgëral njiit yi, di ñaan sunu Borom jàppale leen, kàttanal leen, téye leen ba seen mébét ci réew mi ñu mottali ko. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Di gërëm Sénégalais yépp nag, gërëm Sénégalais yi. Tey dama seetaan, dama fier ci nekk gi nga xam ne moom laa nekk Sénégal, parce que jàppoon naa ni am na lu bari loo xamante ni bii mënatutoon a ne ci réew mi, ndekete yoo lu ko raw mën naa am ci réew mi. Il suffit que rek nit ñi gis njiit lu leen joxoñ ngir ñu topp ko. Ñuy joxante dig daje beneen yoon, incha Allah, ci kàttanu Borom bi. Technique bi taala moo ci nekkoon. Jërë ngeen jëf.